État jël na ay ndogal le 24, wàññi na ay lu mel ni ceeb, diwlin, suukar. Ñun daf ñu xaw a jaaxal parce que ñun dañu jàppee ñun détaillants yi, ñun dañu bañ a wàññi, alors que loolu amut. Nee nañ grossistes yi nañ jaay suukar 50 kilo bi 28 750, mais mënuñu jënd kilo bi 575 di ko jaay 600. État fàtte na dañuy fay ay transport. Donc huile bi aussi, naka lañ koy jëndee 1200 di ko jaay 1100 francs? Ci ceeb, kilo bi ñu ngi koy jëndee 275, état du Sénégal ne nañ ko jaay 275. Mais état balaa muy fixé dara, état daf ñu war a jàkkaarloo ñun, ñu wax ko carrément naka la ñuy amee prix yi si grossistes yi ba si demi gros yi. Kon maa ngi laaj ministre du commerce Assome Aminata Diatta, naka lañ koy def léegi si mbir yooyu, si ceeb ak diwlin ak sukar bi? Naka la ñuy jëndee kilo sukar 590 di ko jaay 600, maanaam 10 francs lañ fa am, boolewuñ suñuy frais di emballage ak suñuy transport.
Nit di loi dafa tere ngay jaay à perte, te ñun mënuñu jaay à perte parce que dañoo louer ay magasin, di fay courant, di fay patente, di fay yeneen taxes yoo xam ne état daf ñu koy imposer, ñu koy fay, nekk ay citoyens sénégalais. Te ñu sommes d'accord pour ñu wàññi parce que ñun tamit aussi dañuy bëgg a jàppale population bi, mais bëgguñu aussi ñun mu ñuy gaañ.
Bu ñu jëloon une semaine ñu bañ a jaay suukar bi ñu wax ak diwlin bi ñu wax ak ceeb bi ñu wax, ñu jaay suñu nen ak yeneen. Population bi dina yëngu, te bu yëngu état bi dina yëg, dina gën a tàng ci ñoom ci jour boo xam ni Sonko ak Adji Sarr ni mu gënoon ta ni mu tàngee woon ci état bi, bii mooy dàq.
Kon dañuy obligé xaar état woo ñu, ñu wax ko carrément, mu xam, mu am bon information lu nekk di xew ci marché yi. Agent yi yu mel ni service d'hygiène mbaa contrôle télécom yi day ñëw parfois di la fayloo xaalis li nga xamante ne dëgg du yoon, di saisir suñuy bagage ci jaayum doole.
Kon nag état bi bu ñu yërëmul, am na nu mu doon mel, war nañ ñoo ruslu laajte ay patente ak ay yeneen taxe, ndax fu ñu féete population bi.